Di sant Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi, di ñaan barkeem Yàlla na wàcc si kenn ku nekk si yéen. Di gërëm bu baax waa dëkk bi, di si jiital al muqaddamul baraka Alxaaji Njaay. Depuis ñu am kóllëre ba léegi, bés bu nekk dama koy répété di ko wax ne Njaxate moom, su ma fi ñëwee rek damay yëg ne ñëw naa sama buntu si Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax fii laa duggee si Baay, ndax ñi ma dëkkatoon ñoo tax ma nekk taalibe Baay tey. Moo tax bés bu nekk dama leen koy wax, moo tax damay ñàkk jot trop, waaye damay wax ne Njaxate moom lu mu mën a def rek bés boobu damay sonn pour dem. Cheikh Ibrahim day ñàkk jot, calendrier day fees, waaye dama koy poñe pour ne ko Njaxate moom il faut que ñu dugal leen si calendrier. Joxoon na bés bi ay nit, démb si àjjuma bi la leen gàmm. Dama ne ko samedi bi lañ bëgg te dama koy jël, ndax almaru kathirun bi axi, nit dafa bëri le si mbokkam. Man dama bëri le si moom, te yéen itam da ngeen bëri le si man, ndax l'islam yëpp kóllëre. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf daan wax ne moom daf ko daan yéem ku amul kóllëre, ku amul kóllëre rek xamul Yàlla. Mawlana Cheikh Tijaani radiyallahu anhu daf daan wax ne moom kóllëre si àlluwa xolam la koy bind, àlluwaay xolam. Te nit nag xolam du tàqali ko moom. Bi muy dem si voyage am yu bëri yooyu nga xam ne dafa demoon rek pour dimbale ñu, moom mooy Mawlana Cheikh Tidiane di wër, nekk na sedd bugg koo sonal, muy kob kobi si benn xayma si biti, borom xayma bi jël ko dugal ko si biir, taalal ko, mu jaaru, mu may ko lekk. Cheikh Tidiane bi mu demee ba ubbeeku, dafa yónni ay nit ñu dem place sàngam, mu ne wër leen ba gis xayma bi. Ñu gis xayma bi, gis benn paa bu màggata fa nekk, mu ne indi leen ma ko. Mu ñëw, mu fàttali couleur, jox ko gàtt yu bëri, jox ko xaalis bu bëri, ne ko bu jotati heure bii da nga ñëw jël lii, ndax sama kóllëre laa ngi. Kon kóllëre dafa am solo, képp koo ko xamul rek amoo ngëm Yàlla. Laa imaana liman laa amaanata la. Kon nag yàlla na Yàlla may ñu ngëm. Laa kulli haal, waa Njaxate ñu ngi leen di gërëm. Muqaddam Alaaji Njaay nee na gërëm na daayira bi yëpp, gërëm na ñëpp. Te ñun dëgg-dëgg loolu xam nañ ci dara daal. Waaye moom itam xam nga nit ku baax la, mooy nit ku lewet lewet lewet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kaada alxalimu an yakuna nabiyan, ku lewet tuuti ko noonu mu nekk ab yonent, ngir lewet jikko ju jafe. Te ñun xam nañ si moom loolu. Laa kulli haal, ñu ngi ñaan dëkk bi yàlla nañ gën a ànd, yàlla nañ gën a déggoo, yàlla na fi barki Mawlana Rasulillahi sotte. Te kenn amul sikk ne tant yii fu mu bëri barke dana ko wàcc, kenn mënu si dara. Yal na Yàlla barke yonent bi wàcc fii, barke Mawlana Cheikh Ibrahim wàcc fii nii, wala gën fee wàcc, ndax mag ñi yàggoon nañ si lii. Ñu ngi ñaanal ñi feebar, yal na wéral leen. Am na ñu ma wax dama am na ñu feebar fii, ñuy faju ba Dakar, suñu mag mbay, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko moom ak ñi feebar ñëpp. Yal na Yàlla saafara leen ci anamu wér ak dund. Yal na Yàlla may ñu jàmm bi nga xam ne jàmm la. Cheikh Ibrahim Ndaw ñu ngi koy ñaanal, ngeen ñaanal ko Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Dëgg-dëgg tax na ndaw yu bari tey ñu ngi bëgg a dikk ngir jubal ak mbaaxal bu muy baax. Ñu ñaanal suñ doom yi doon sikar, ndax doomam lañ, Baaba Lamin ak Baay Tuuti ñoo doon sikar léegi. Bi ma ko waxee démb, ma ne ko Oustaz Barham Diop de daan na ñaan toujours, léegoo-léeg nga dégg mu ne waj'al li wasiran min ahli, Yàlla nga ma defal ministre boo xam ne ci sama ñoñ lay bokk. Lu baax moom ku si nekk bëgg nga ndono, waaye Yàlla buñ la gaaw a doon, Yàlla nga dund 100 at yi doog laa doon ci barki Mawlana Rasulillah. Ñoom itam Yàlla barkeel leen, barkeel sikarkat yu baax yi doon sikar yëpp, mbaw mi nga xamante ni macha Allah bu baax la, ak waa dëkk bi yëpp daal.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla faj seeni soxla. Jigéen ñi, yal na Yàlla barkeel seen sëy. Alaaji daal wax na ma ne gërëm nañ ñëpp, ndax moom daal daa iman rek day gis waa Jaxate dañuy takku pour jëm si kanam. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla barkeel ñi nekk Dakar ak ñëpp. Nee na alal bu nekk la ñuy def, waaye nag nit ku nekk dëkkam la am, dëkkam la am. Kon nag soo bëggee sa dëkk, surtout ma bëggee ko si yonent Yàlla Muhammad, loolu chance bu rëy la. Ala kulli haal, te waa Njaxate man yi ma xamoon Dakar démb ba léegi, fulla laa xam si ñoom ak mbaax, loolu rek laa xam si ñoom. Depuis ma xam leen ba léegi, benn jikko lañ ma mosawal, benn wëcc. Waaw, ñoom ñëpp nit yu baax lañ. Yal na Yàlla sotti leen wërsëg, te wërsëg amul sikk ne day ñëw. Sama sëriñ moo xam ne daan na ma ko wax, bu ma ko waxee ñaanal ñu xaalis, mu ne ma déedéet Cheikh Tidiane, xaalis jarul ñaan, la budda dina la topp, waaye nekkal jaamu Yàlla bu wér rek, ñaanal ñu nekk jaamu Yàlla bu wér. Ndax àdduna bàyyi moo ñu ko jàngal, mu ne Yàlla daf ne ko uqdumi man qadamani wa taabi man qadamaki, xidmaalal képp koo xam ne daf may liggéeyal man Yàlla, waaye képp koo xam ne daf lay liggéeyal sonnal ko. Te ñun ñëpp, man bi ma demee Nigeria ak léegi dama ne taalib Baay daal kenn xamul lan la. Fooy dem avion ngay jël, hôtel bu baax ngay dëkk, te sa poos bi doo ko laal ngir Baay. Xam nga loolu lu yéeme la. Moo tax Baay garanti nañu lépp ay buuru àdduna la. Da ngay dem ay cinq étoiles ngay dëkk, fu la neex ngay dëkk, te doo manqué dara. Te loolu yëpp Baay moo ñu ko defal, ndax Baay moo ko wax: inna alladina qadamuni naalu muraadahum sahaadatun wa maalu man aasa shahada ayaana wa man maata yafus wa dalika fi kulli zaman wal mawtu laa yadurru liman qad saida bal huwa raxatun liman qad rachada. Baay moo ko wax, te Baay lu mu wax dëgg la. Ñi ma liggéeyal am nañ seen muraadu texe, texe gi rek mooy affaire. Waaye comme nit ñi dañoo bëgg alal, mu ne ak alal ak alal texe lu jafe la. Te Baay mu ne ku ko liggéey am texe. Mu ne ku dund da nga ko gis, ku dee texe. Mu ne loolu jamono yëpp lay doon. Mu ne dee munul lor koo xam ne dafa texe, wala sax noflaay la si ku jub. Ala kulli haal, kooku mooy Baay Ñas daal. Maa ngi xiirtal sama bopp ak ñëpp ne hubbu ila cheikh, bëx leen, buur leen jëm si Baay. Baay mooy solution wu àdduna ak laaxira. Yal nañu Yàlla gis loo loolu, te bu ñu ko gis looxee danañ xam ne Baay mooy solution bi daal. La solution dëgg mooy Baay. Te loolu moo ko wax, nee na wa innahu bi faydi yunaalu diinu rafa liwaay. Sama faydu bii si la drapeau wu diine di yëkkati ko, di flotté wu si kaw. Adduna du tukki mukk lu dul drapeau wu diine flotté wu na, te si faydu lay jaar. Moo tax ku yéex ñëwal waay, ñaareel mu ne man qad ataani awalan wa axira yaa axiran yaa awalan. Ndaw yëpp nañ góorgóorlu si faydu. Ku si góorgóorlu, sama papa daf daan tooñ sama benn rak bu sàggan, mu ne man daal xaw ma faydu lan la, dama taalibe Baay de, ay seen lii ku si dugg rek diineem moom dootoo ko si yabati. Ma ne ko alhamdulilah, loolu rek doy na si. Kon nag góorgóorlu leen bu baax, yal na Yàlla barkeel ñëpp, yal na Yàlla gën a manloo ñëpp wërsëg, yal na Yàlla may leen ko wërsëgu jamono, nit ñi bëgg nañ ko. Jaxate yal na fi Yàlla sotti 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 wërsëg, yal na fi Yàlla sotti barke, yal na fi Yàlla sotti jubóo, yal na fi Yàlla sotti barkeel ci barki Baay radiyallahu anhu, barki Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, barki Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, ñu ngi leen di wax kullu aam wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullah.